Ñu wax nag ci nouvelle bu neex bi nga xam ne askan wa nekk foofee ca Sandiniéry ca diwaanuk Sédhiou daal dinañu ko am, ndax seen poste de santé ba léegi am na sage femme, am na itam ab infirmier chef de poste boo xamante ne nag dina daal di mën a wallu askan wi bu baax. Mu nekk nag ab joytu bu yàgg boo xamante ne ñoom ñu ngi ci soog a jot léegi. Mu nekk mbir moo xam tan xayma nañ ko ci lu toll ci 80 million ci suñuy koppar. Dañ ci ànd ak Ibrahima Diallo.
Naaw bu ñu ko xaaree ay weer yu bari, poste de santé bu Sandiniéry am na léegi sage-femme ak infirmière chef de poste. Dalal nañu leen ku nekk ak dëkkuwaayam ci teewaay médecin chef district sanitaire bu Goudomp.
Waaw, dañ fi ñëwoon tey pour installer sage-femme ak infirmière bu poste bu Sandiniéry. Forage bi xam naa ci fan yi, fan yu néew, fan yi rek. Comme ñoom ñëw nañu ba installé wu, lu ci des moom ay détails yu sew rek ñoo des pour consultation ak yeneen i actes yëpp mën a commencer, incha Allah.
Ci ndaje bile, kii di Malam Biaye moo fa teewaloon ONG ADEC, nekk kuréel bu porté projet construction poste de santé bu Sandiniéry.
ONG ADEC mooy ONG bu nekk Espagne ki nga xam ne président Fossar Souane moo koy jiite. Donc ONG boobu moo financé dispensaire hôpital bi ñuy inauguré tey.
Ci fàttali, xam ne ni itam poste de santé bu Sandiniéry ci tabax ak équipement dugal nañu ci 80 millions si suñu koppar, nekk benn financement bu waa commune catalane bu Polinyà indi.